Soxna Mami, ñu ngi mujjee woon ci loolu nga xamante ne moo di jarbaat bi ëmbaloon ki nga xamante ne moo di tàntaam, maanaam jabaru nijaayam. Daal di ko ëmbal. Léegi nag bi mu nekkee ci moom ci kër gi ëmbal ko, bi mu ko ëmbalee nag, xam naa coow jot naa am ba ñu dispersé wu, ñuy jaar nii, ñuy jaar ne, ndax en général loolu day doon coow loo xam ne ci biir famille, kaka def du fa mën a toog, ki ko def. Kañ ka def du fa mën a toog, ki ko def du fa mën a toog, ndaxte gàcce la. Gàcce boo xamante ne saa soo xëyee doo mën a xool nit ñi, saa soo xëyee doo mën a siggi. Nga préféré ne naa daw, xëy na bu ma dawee lii dina ma mën a bàyyi, wala dinaa mën a tàqalikoog moom, wala dina ma sauver. Mais Yàlla ne la déedéet, parce que mbon am na loo xamante ne da lay daal di topp. Léegi bi mu nga xamante ne naka tante bi dem na, ëmb bi mu ngi ci jëlee li nga xamante ne mi ngi ci am li nga xam ne moo di doom bu jigéen. Doom bu jigéen boobu mu ci am, yar na ko. Yar ko, yar ko, yar ko ba doom bi màgg toll ci li nga xamante ne moo di faxantu. Doom bi dajawaat ak papam ji nga xamante ne moo ëmbaloon yaayam, te di jarbaatu jëkkër ji. Mu nekk ak moom, ñuy génn ñoom ñaar ba mujjanteel maa bi papa ji ëmbalaat ko moom doom ji. Mu nekk li nga xamante ne da koy topp chaque jour, maanaam sa passé da lay dab. Yaakaar nga ne sauvé nga, mais ba tey yëf yi mi ngi lay topp, moo lay wan ne mbon baaxul. Léegi nag mu ëmbal ki nga xamante ne moo di doom ji. Doom ji nag léegi beneen doom ba mu ci nar a am, kooku ëllëgam moo gën a nar a métti, moo gën a nar a ñaaw, te dina leer ndax lañ doon nëpp nëppal, lañ doon nëbb, lañ doon jéem a sàng sutura, day feeñ foofu par force.
Dëgg la.
Loolu day feeñ, kenn mënu ci dara. Mu nekk jëf joo xam ne ju ñaaw a ñaaw a ñaaw la, nekk jëf joo xam ne ku ko dégg mu daal di la jommal, Baye Moussa.
Xam nga tey, yaa Aïcha, dafa am loo xam ni dañ koy wax tout le temps. Te suñu société aussi di ko baaxoo di def. Tey da ngay xool thème bi tey fi mu àgg, ampleur bi mu am, ak jëf bi tamit li mu jur. Dama naan lépp te njëlbeen ba la. Amaana ci fekkoon ci njëlbeen ba lañ ko dànqaafu, yaakaar naa ne du agsi fii yépp. Te ñun dañoo mën a seetaan. Xam lu tax ñu mën a seetaan, yaa Aïcha? Dañuy nekk famille, ndax ku ne Sénégal xam ne dañu mën a dëkk en famille. Ndax donte nag léeg-léeg nga gis ñoo xam dañuy fàq daal, dañuy dem ba mën daal di génn jël appartement et auto. Mais ñun dañuy dëkk en famille. Benn, ñaar, mu bëri loo ay laisser-aller yoo xam dafay am ci biir famille bi. Muy jarbaatu jëkkër bi nekk ci kër gi, doomu jiitle bi nga xam ne bi sa yaay di sëy si daf koo indaale, xale bi nga xam ne ci biir kër gi la juddoo, toog nijaayam mën koo xool ba mën ba à chaque fois mën koo téye. Di def naka su noonu ci moom, lépp ñu biir famille bi ñu ne nañ ko nëpp nëppal. Xam nga soo nee ba nijaay seexluwul jarbaat, seexluwul baaraam jarbaatam, seexluwul jël aw awraam di ko jox jarbaatam muy seex. Xam nga ne kooku nekkatul nijaay. Nekk na leneen ci bëtu gone googu. Loolu lépp su feeñee ci famille, day am benn baat buy jóg. Nañ ko def fóotum biir néeg. Bu ñu yàq famille bi, lii su génnee famille bi yàqu. Waane lii génn te famille bi di yàqu, mu génn lépp ñaaw lay rafet teguwaat ca kaw, moo gën muy continuer di ñaaw. Ndax la ngay nëpp nëppal la ca xale mën a jëlee ci feebar, xanaa loolu moo gën a bon. Nga daal di ko ñu daal di koy régler une bonne fois pour toutes, jàll ki leneen. Mais ñun dañoo mën a nëpp nëppal ba situation bu ñu am rek dañuy gën a am bu ko gën a pur. Te loolu du société. Gis nga fii metti saa su nekk, soo ko bëggee faj doo ko raay raayal. Faaw nga duut baaraam ne lii mooy metti, nga yëg métit bi pour nga mën koo faj, góom boobu wér, mu bañ a nekk robaale. Waaye jamono gi def lu ñaaw ci biir famille yi, di séq ak sa doom, di séq ak sa jarbaat, di séq ak sa càmmiñ et autres, dafa nekk loo xam dafay bëgg a nekk góomu robaale fii ci Sénégal. Te àndut ak suñu réalité, àndut ak suñu culture. Te pourtant ñu ngi koy cautionné, di ko bàyyi muy jàll. À chaque fois soo waxee ñu ne bul plainte, bul wax mu jëm ci kaw, ndax soo waxee rek famille bi daal di yàqu. Léegi famille bi yàqu ak avenir u xale bu yàqu, ban la ñuy tànn? Famille bi nga xam ne ñi fa nekk famille la ko yàq yombul, parce que famille boo bëgg mu dem mu sori, la nga xam ni daa jug ci famille ba te bokku ci, faaw nga raxas ko mu set, pour que mu kon di set. Ndax famille yemul ca ñu juddu kese, daa am ñeneen ñu war a soqeekuwaat. Mais ci ban anam la ñu war a soqeekoo? Ndax tey doom ji nga xam ne tey baayam moo ko jur, dañuy bokkaat famille bi, mais nan la sosoo? Ci ban anam la doom jooju sosoo? Ndax ëllëg doom jooju na toog ci famille bi ñu di ko taggal juddu bu baax? Ndax ëllëg na toog ci famille bi, muy jigéen wala muy góor, mu war a jël soxna ñu di ko bàkk? Te pourtant lay njëlbeen ca famille ba la jóge, tey la koy cappaandaw ko tamit ci biir famille bi la delluwaat. Ndax kon du ñu def benn taxaw seetlu à ce que lépp loo xam ne rax na ci famille bi mu leneen day xajamal famille, ñu teel koo freiner, teel koo waxtaane, toog la cay sanction, ñu sanctionné nit ka nga xam ne def na loo xam ne defuwut, parce que am na yenn mbir yoo xam ne nit su ko jëfee nekkatul nit, dafay mujjee nekk ab mala. Ndax nit da ngay seexlu.
Nit da ngay seexlu. Ku nekk xam am na besoin yoo xam ne besoin naturel yu nekk ci nit, mais nit ku nekk war nga mën a canaliser say besoin ci sa jarbaat, ci loo xam ne lewu la. Rawat na lu bokk ci yow, loo xam ne su daggee, su naawee nga naaw, loo xam ne àdduna du neex ba mu dagal la nekk la soxna, wala àdduna du neex mukk ba mu dagal la nekk la borom kër. Kon nga ko mën a mën nga ko mën a seexlu. Waaye nag ñun moom dañoo bëri li ñuy raay raayal, moo tax à chaque fois rek yat bi su ñëwee suñuy dal dañuy sëngeem, ndax gàcce bi da daal di gudd lool te mënoon naa gàtt.
Mi ngi noonu, am na solo bu baax a baax, soxna Mami. Ko Baye Moussa, ñu gis ne loolu di xew ci biir kër yi yëpp nijaay yi la, en grosso modo góor ñi.
Nangu naa.
Non, noonu ngeen di def yéen. Lu tax loolu?
Non, nee nga ñun góor ñi la.
Ngeen góor ñi la.
Nangu naa.
Waaw.
Mais ban góor? Góor gi bon. Ki mami dafa wax lu am solo. Ki nekk ci kër gi, xale boo xam ni mesureagul, di jigéen. Góor gi nekk ci kër gi di ko sàkku, di ko yàkkataan, di ko tàmmal ak mbon, di ko tàmmal ay jëfandikoo awra, ba mu dem ba sañta bañ, di dund ay menaces: soo ko waxee maray la, soo ko waxee. Te xale boobu bu demee toog wax ko yaay, wala mu wax ko bàjjan, wala mu wax ko tànta, kenn du ko mën a gëm, parce que ku góor ko koy def bàyyi lay doon, wala mag bu mu bokkal benn ween la, wala muy ndijaay joo xam ne moo yaay ma bokk ndey ak baay. Léegi loolu ku mu taxaw wax ko, doo ko mën a naane ndox, doo ko gëm. Balaa nga koy gëm, tooxi doon a am, parce que la muy def amagul dara lu koy màndargaal mu feeñ, lu dul docteur xool na ko, xam ne xale bii góor egg na ci kawam. Léegi ñaata xale ñoo nekk ci loolu, ay victimes yoo xam ne dañ koy màggaale, seen xel di jaxasoo, seen xol di naqari fu ñu toll. Am na ci ñoo xam ne jëlee nañ ci loo xam ni jëlee ci ëmb biir, am ci doom, doo mën a xool doom ji, mu jaral la nga bëgg a dem faat doom ji wala nga dem sànni ji doom ji. Fekk ka la ko teg ma nga toog fële, parce que menacé na la, bëggul nga wax ko te ñemewoo ko wax te doo ko wax. Léegi nag loolu dafa doon loo xam ne nii ñaata la yàq seen àddina ci biir kër yi. Da nga wax léegi quand tu tapes.
Il faut taper fort.
Soo bëggee faj ab góom, da ngay duut alcool ca biir góom ba.
Dëgg la.
Rey microbe ba.
Yàlla na nga ko xolli ba mu xonq coy nag.
Rey microbe Rey microbe bi.
xam day saf nga def ci alcool bi.
Gis nga mbonte yi nekk ci biir kër gi, mbonte yi nekk ci biir famille. Maam ñi koy nëpp nëppal, ëllëg du añ du reer, nga fekke nga ñàkk fekke, day répercuté waat sa kaw. Yow moo ko doon nëpp nëppal. Kon ku ci am responsabilité da cee war a teel a jóg. Bu dee wax na wax. Bu mu bañ ku ko mere. Diw sa jarbaat bi ngay yàkkataan ci biir kër gi ba ko. Diw sa doom ji ngay yàkkataan ci biir kër gi ba ko. Woo ko ci njekk, wax ak moom. Bu la déggul, nga weer ko ci pénc bi. Ndax baadoola du jub gàcc mukk te yeggu ci. Baadoola du jub gàcc te yeggu ci. Nit ki bu tàmmee ak mbon du ko bàyyi, parce que mbon gi mooy ñam na xale bi, menacé xale bi, ni ko boo ko waxee génneel ko paaka dinaa la rey. Xale bi ñemewu koo wax. Léegi miin na ko, bu kër gi wéetatee rek.
Mu nekkal ko ca.
Ñu nekkal ko ca.
Mu nekkal ko.
En général sax dañuy bëgg di tàmm di des ca kër ga ñoom kese.
Bul ni ñu nekkal ko ca, bul ni ñu nekkal ko ca, neel mu nekkal ko ca. Parce que kam koy def bugg ko. Kam koy def sàkkuwu ko. Ku góor ko moom moo ko cay nekkal kay. Xam nga nekkal ñu nekkal ko ca, ñaara koy seq.
Dëgg la.
Léegi nag moom ku góor ko bon kooku nga xam ni saa su kër gi wéetee mu am nu mu def ak xale bi. Saa su kër gi wéetee mu am nu mu def ak xale bi. Bese ngi ñëw nag, xale bi ni feeb.
Parce que xale bi day dem ba roode da koy tàmm. Xale bi day dem ba day tàmm loolu.
Fu mu taxaw wann lor ëmb. Bu ne diwama ëmbal.
Loxo dar gémmiñ.
Loxo dar gémmiñ.
Déedéet, dañ koy weddi. Dañ koy weddi avant loxo di dar gémmiñ, dañ koy weddi ne ko boo ko ŋaaŋatee ñu rey la, wan nu ko.
Dinañ ko ci yuuxu.
Te fekk dëgg la.
Dinañ ko menacé. Dinañ ko gëdd, dinañ ko ci harcelé. Ne ko yow xanaa dangaa dof, mu boole ñaari mettit.
Waaw, te pourtant moom nijaay jeeg ko def wala papa jeeg ko def.
Mettitu liñ ko teg. Ëmb bi mu ëmb. Mettitu egg bi ñu egg ci kawam te biñ ko koy def majeuragul, mineur la. Boole métit bi nga xam ne moo ko dalaat mooy ku mu ko wax doo ko gaaw a gëm, parce que bàyyee ko ko def, ndijaaye ko ko def, mag bu mu bokkal ndey ak bàyyi sax mën na koo def.
Léegi bàyyi boobu ñaata victime la teg ci biir këram? Ñaata victime lay tiim saa yu yeewoo?
Tiim na victime doomam, mi ngi tiim victime sët boo xam ne moom mooy doomam. Xam nga, barke dem Cheikh Moussa, maa ngi lay li naan maa fekke bakkan laaj. Maa ngi lay exprimer situation boo xam ne lu ma dund la, lu ma fekke la, muy que ni gone nekk na ci kër di jàng ba tollu classe terminale. Ki ko ëmbal nekkul lenn lu jëkkëru tàntaam. Mais bu mu jubee, dañoo dut baaraam beneen kenn, beneen xale bu góor lañu dut baaraam te kon ba ne moo ko ëmbal, ba xale bu góor def prison.
Te leer na leen ne carrément du xale bu góor bi de.
Te leer na leen ne gone bu góor gi juru ko.
Mais dañuy nëpp nëppal loolu ndax famille bi bu mu yàqu.
Juste pour vous dire que ni.
Non, gis nga mami, doguma la sax, Yàlla bu la Yàlla dog.
Gis nga-
Gis nga, ubbi nañ téléphone bi, li ñuy wax bëri na ñoo xam ne fekke nañ fee yi, gis fee yi, dund fee yi, mbaa ñu dégg ko ci déggin boo xam ne këñ ko dégg doy na leen. Ñu bari doon ci ay victimes ci ay xale yu jigéen.
Am na ñu ko dund, mun nañu woote.
Waaye ñu bari tamit doon ci ay victimes Ci ay xale yu góor sax.
ci ay xale yu góor.
Ma da nga ni ma ñun góor ñi indexé ñu. Ma nangul na la, mais góor gi bon.
Baye Moussa, ba ñuy wax góor gi baax taxul ñuy wax, ba ñuy wax góor ñi bon ñi la ñuy wax, mais boo tuddee ci ay góoram rek yàq nga li nga xamante ne moo di thème bi, yàq nga ko.
Non, faaw
Baabaloo ngi ñëw di manifesté wu naan Baye Moussa bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër. Ba ñuy wax waxtaan la, waxtaaj.
Aïssa, faaw nga tudd góor ñi.
Te Débat la, il faut que nag ñu amul. Non, du ma distinguer kenn, parce que ki baax, yow xam nga ne da ngaa baax, jarul ñu naan la ñu lay setal.